Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala seydina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk julli yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. Su ko defee dañu ñëwaat ci Al Khalifa TV, ñu bëgg a ñëw si benn émission bu bees boo xamante ne dañuy bëgg a jàngale naka na yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duñ jullee. Waaye ndek fi ñuy commencé mooy takbiratul ihram wala liqaam sax la ñuy njëkkee ba fi nga waxee asalaamu aleykum. Lépp loo xamante ne yon sallallahu alayhi wa sallam daanaka def rek, incha Allah bëgg na si ñëw benn par benn si xadis yu wér rek si kàttanu Borom subhanahu wa taala. Parce que dañ gis ne jamono ji ñu bëri dañoo sàggane la nga xamante ne mooy wàllu julli, parce que ax bi ko war yëpp du nga ko jox, mooy leen xusu, mooy toroxlu bi wala yemoo bi, lépp loo xamante ne dafa war a laaj sa mu doon ponk loo xamante mu doon farata si julli. Waaye ne dañuy gis ñoo xamante ne yemoo bi yooyu yëpp ak dal bi yooyu du nga ko gis si ñi nga xamante ne ñooy sa Yàlla waxoon na ne waylul lil musallin, waaw, waylul lil musallin allazina an salaatihim saahun. Moo tax ndek yéen sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee nag mu ne nag sallu kama raaytumuni usalli. Waaw, moo tax moom ñëw jullee comme ni nga ko gisee ni mu daan jullee moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag ñu bëgg a ñëw nag, xam maa ne si iqaam la ñuy commencé, suñ paree ñëw si takbiratul ihram, wala laataa ngay def takbiratul ihram, wala laataa ngay jàngal la nga xamante ne mooy saar Fatiha, li nga war a wax laataa boobu, incha Allah. Yooyu bëgg a ñëw ak zikr yi nekk si la nga xamante ne mooy julli, mooy tudd Yàlla yi ngay tudd Yàlla si julli, yooyu yëpp dinañ si ñëw incha Allahu, ba toog taay bi yëpp ba sëlmal bi ngay sëlmal asalaamualeykum bi, yooyu yëpp dinañ si ñëw incha Allah si kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Ah, di ñaan mbokk bi rek, mbokk yi neen gën a abonné si seen bi, su ko defee rek lépp ay njëriñ la. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla may ñu ñu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, terminé ko alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.